Wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Kii ngeen gis nii, dégg naa ñuy wax, nee nañ moom mooy Habib Sy, ci waa Tiwaawan ni la bokk. Defe naa su ma juumul doomu Sëriñ Mansour Sy la moom mii. Moom nag yàgg naa gis ay vidéo am nga xamante ne moom jàng moom defu ci dara, ba pare nag ñime Yàlla subhaanahu wa taala. Léeg-léeg sax day daganal bokkaale, ndax am na benn vidéo boo xamante ni mi ngi ciy wax naan képp koo xamante da nga am sa soxla, demal ci rawdu. Rawdu kan mooy bàmmeelu kii beneen sëriñ bi, naka la tudd waay, Babacar Sy, nga ñaan foofu sa soxla. Te loolu bokkaale Yàlla la, wax nañ ko ba tey. Tey nag feneen la génn. Tey moom fi mu génn nañ ko déglu. Suñu paree, mbokk yi, def nañ ci ay jàngat yu am solo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Ak tiitaange yi fi nekkoon.
Ak tiitaange yi fi nekkoon.
Bi ñu jëmee ci élection yi.
Bi ñu jëmee ci élection yi.
Ak ni coow li baree woon.
Ak ni coow li baree woon.
Ak commencement campagne.
Ak commencement campagne bi.
Ak menaces yi.
Ak menaces yi.
Ak coow yi.
Ak coow yi.
Ak réseau yi.
Ak réseau yi.
Defe woon nga ni.
Defe woon nga ni.
Gannaaw élection.
Gannaaw élection.
Réew mi doom lay doon.
Réew mi doom lay doon.
Salaatu bi ko téye.
Salaatu bi ko téye.
Ma ngay fanaani Tiwaawan.
Ma ngay fanaani Tiwaawan. Dëgg la.
Dama ni.
Nee dama ni.
Wallahi tallahi.
Wallahi tallahi.
Réew mi.
Réew mi.
Kenn du fi def salaatu.
Kenn du fi def salaatu.
Mu war a yéeg.
Mu war a yéeg.
Te tàggoo jiwul.
Te tàggoo jiwul.
Ca Tiwaawan.
Ca Tiwaawan.
Ba nu jox ko ndigal.
Ba nu jox ko ndigal.
Mu doog a yéeg.
Mu door a yéeg.
Gis ngeen lii, xam nga mag nag bu toogee di fen, boo waxee dafa fen, ñu ne da ngaa ñàkk teggin. Waaye lii fen dong lañ ko mën a tuddee, parce que naka ngay waxee naan salaatu bi nga xamante ni moom moo téye réew mii nii, bu jógee Tiwaawoon lay tàggoo, genre waxi kasaw kasaw yooyu noonu. Loolu yëpp murid yi la sax, yëpp tijaan, yëpp yeneen, na la tudd, waa taalibe Baay yi, yëpp ñeseen yi, yëpp tamit laayeen yi. Ba pare ñun moom xam naa ne bokkuñu ci moom, waa ahlu sunna moom bokkuñu ci. Waaw, ndax gaaruwaale yi moom ci murid yi dong la ko jëmee. Mi ngoog. Léegi nag nañ déglu mbokk yi leeral yi nga xamante ne def nañ ko ci. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Di wax ni waxe sa bakkan nag mooy lii dëgg dëgg dëgg, waxe lu la neex mu leer la li nga wax ni du dëgg, ba pare nga nekk magum jëmm di ko wax, mooy lii waa ji def ni. Xaw ma Habib Sy la, xaw ma, defe naa Habib Sy lañ koy wax. Kii moom lii yii rek ko ko neex, moom wax yu mel nii rek ko ko neex. Fii la doon wax naan boo bokkee tarixa Seex, jullil, wooral, demal ajil Màkka, defal lu ne, loolu du la yóbbu àjjana. Li la yóbbu àjjana mooy ay magasin yi Seex, magasin yi Seex yor. Bu yowmal xiyaam moom ci la lay jox ba nga doyal. Léegi la nga julli rek, la nga wooroon lépp, da ngay wër ci mbeddi àllaaxira yi, di wër mbeddi yowmal xiyaam, di wër koo ko jox. Ma ne yowmal xiyaam moom amul li mbedd di. Mooy waxi picc, waxi saret, toog ay nit ñi wër la rek ngay bàkkoo di wax nag, di wane fukk boo xam ne leer na ne lii ngay wax ni dara du ci dëgg, amul benn tegtal, di wax lu la neex, di kàcc, di teg ni. Subhanallah, magum jëm war naa rus lii, xale sax war naa rus lii, mu la magum jëm moo xam ne ay nit a toog wër la wax la, parce que naa ay salaatu bu day dem ba Tiwaawan ñu soog ko jox ndigal. Kan moo koy jox ndigal Tiwaawan? Daa waroon tudd tur bi kay, waxi dof. Léegi nag yu mel nii nag moom ngay gis nit wax ko ci groupe bi, vidéo magum jëm toog wax lu ko neex ci groupe bi. Léegi ñi nga xam ne ñoo féetee ci côté boobu, doo gis kenn ku ci wax sa xalaat. Au moins sax nga wax sa xalaat sax, man d'accord naa sax nga woote sax ni indi kow lay, au moins, donte doo ko am, mais doo ci wax dara de, da nga naan muut ba am kenn ku ñëw dak daaju ko sànni, ngay commencé naan wala ni ngeen di def, da ngeen di yàq dër nit ñi, jullit ñi nangam, ab jullit da ngaa war a joxe nit ki cër nangam, waxi dof. Mais ku mel nii di wax yi mu wax nii ci diine, lii kenn mënu koo noppaale kenn. Léegi man li ma d'accord mooy vidéo buñ ko dugalee, boo ci àndee nga ni ànd naa ci, boo ci àndul nga ni ànduma ci, mais doo ñëw ni ceel ba pare am ku ñëw dajj ko, nga soog a commencé nag dugg di wax ak ko dajj.
Parce que xam nga ne wax yii moom tegul fenn moom. Waaw, loolu xam nañ ni wax ji may wax ni xam nañ am na borom, am nañ ñu ko moom. Wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna mbokk, loolu kay xam nga duñ ci ñëw. Ku si ñëw say vidéo ngay wàcce kay, ñoom ñu ñëw mu dëppook sunna wala mu dëppook alquran, ñu ñëw di la ko ŋañña. Kon ñii luñ doon wax lu amul, lu am ak lu amul, luñ doon wax lu amul, ñoom duñu ñëw di ci wax mën a kii lu mu wax daa juum wala nangam nangam, déedéet. Xoolal wax ji mu wax ci vidéo bi rek, kenn du génn de mu ne la na warula wax lii wala war naa wax ni, déedéet, seen cafti.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk, loolu la de, parce que man li ma jaaxal mooy nit day da ngay gis vidéo benn waay koo xam ke dañ koy tuddee kilifa la plupart, ñëw wax ci diine Yàlla ji loo xam te ni weñ wu ci tag dee, comme ni ñu koy waxee ci wolof, wax ba géex ci loo xam ne la muy wax dara du ca dëgg. Ñi naan diw daj na siraat ak ñi naan nu mu tuddati ay yonent njaaloo doon fële, subhanallah, ak yeneen ak yeneen, ñu dugal ko fii vidéo bi. Ñooñu may wax noonu, ñoom duñ doo dégg ñu yee ci yàpp, duñ ci wax, dañ naan ceel. Léegi nag bu amee kenn ku ñëw ci groupe bi nii nag di daaji li ñooñu wax, nga gisaat nag ñooñu nag di naqal naan li ngeen di wax kilifa gi waru ko wax nii, ndax wax nit ki danga koy suturaal. Maanaam daal critiquer wax ji, bàyyi diine Yàlla jële ñu tilimal fële nag, tilimal fële. Ki nga xam ne dafa tilimal diine, kooku duñ ko wax dara. Ki ñëw pour daaji kooku nag, kooku la ñuy dal ñoom. Loolu nag nekk erreur bu rëy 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 rëy.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Moussa, kàddu yi am na solo trop. Est ce que nekkul tamit ñenn tasawuf dama jàpp ne fen dagan la? Daa mel ni dama dagan fen daal. Waaye yow li ngay wax, xam nga ne yow da ngay fen, xam nga ne yow da ngay fen. Ñi koy déglu xam nañ ni yow da ngay fen. Taalibe yi nekk fi naan est ce que yow xam nañ ne yow da ngay fen, te yow chaque jour nga xëy di waxaat lu ay fen yooyu tamit. Est ce que nekkul tamit fen tamit dafa dagan ñoom? Ndax question boobu noonu wóor naa ko laaj lu yàgg de gars yi, ndax dañuy taxaw di maanaam di maye rek quoi, di meew def abaso. Subhanallah, yaa subhanallah.